Ngay doon capacoli, jàmbaar ngay doon capacoli, Yaay Faal ngay doon capacoli.
Asalaamaaleykum. Ah, kii du Adama?
Asalaamaaleykum.
Ay, Adama moo waay.
Sama Ada.
Adama, na def? Baa yaa ngi jàmm?
Da ngaa def waay. Mbaa yéen ngay am jàmm. Tey ma xaw a tàng de. Doxee ñu naaj nag. Ndeysaan, li ngeen def?
Adama, yow. Baa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ana Ndiasse? Xale bu baax boobu, ndeysaan, nangoo liggéey. Xale bu baax ak yoon.
Boobu borom baax la. Ndeysaan. Yow Adama, man ñi ma am benn kii bu ma kii bi. Envoyé ne ma di ma gagné kii nu mu tuddati sax. Orange Money.
Orange Money.
Waaw, waaw.
Yow da ngaa gaaw a fàtte nag.
Nii laa rek.
Orange Money la.
Léegi 100 000 francs lañ gagné.
100 000 francs.
Waaw, loolu lañ ko wax. Léegi moom nee na dina woote di ci kanam tuuti rek dina woote.
Dina woote.
Waaw, léegi moom laa xaar, xam nga yoruma crédit, sinon ma métti ko. Waaw.
Xaaral ma woo waa ji sax, war na yegg ah.
Ñu ko yàgg kat.
Ndeysaan. Yow daal bu ñu génnee.
Ma ngay woote. Ay, yow li ngay wax dafa bari nag, am mat. Ah. Wuy ko.
Allo. Waaw. Moo ngi nii kay. Egsi nañ.
Waaw, léegi jox ma borom Orange Money, jox ma borom Orange Money bi. Waaw, jox ma ko.
Waaw, bàyyi ma jox la ko. Ndeysaan. Jaajëf waay.
Maa ngi bëgg a nekk dëgg de.
Jaar fii, jaar, jaar, yow, yow.
Ginaar laa waxoon nag. Laa fàtte, ginaar laa waxoon nag, ma jox la.
Waaye nii de ginaar.
Waaw, kii sama mag la, sama mag la, dafa compliqué, xamul dara, dof la, kenn xamul lu muy wax nii. Loo ko wax du la gëm. Léegi moom mënu Orange Money, léegi moo tax man ko mu dem, bu demee mu jox ma la quoi, ma mun la expliquer. Dafa war a envoyé kii yow 100 000 francs quoi. Waaw, dépôt nga koy defal, dépôt nga koy defal. Waaw, si numéro bi mu lay woowee nii.
Ay bi mu ubbee xool na ne.
Nga koy defal quoi. Waaw, noonu la.
Ñu ngi lay caméra.
Waaw, jox ma ko, jox ma ko, jox ma ko, jox ma ko.
Loolu noonu sax.
Tamit nag kuy saraxe ginaar ci weeru koor?
Waaw. Jërëjëf waay, merci. Kontaan naa ci yow. Yow la yàlla. Dégg dem na.
Daa mel ni bii bëgg a nekk dëgg nag.
Waaw, amul problème, amul problème. Waaw, amul problème. Waaw, déglu ko, dégg nga? Waaw, kon baax na. Dal naa si gars yi. Ah, ak weeru koor bi nii. Boobu ba tey. Ah, fan yëpp ma koy kose, mën ma koo lijjanti. Bi de dal naa si gars yi.
Day neex. Moo. Tey bii day neex. Kontaan naa nag. Nga tey mu tàngee nii.
Mais Adama, fii ba affaire yi di lu Adama fii dafa mel ni kii la, antiseptique la mu xool.
Waaw.
Man nag damaa xaw a sob nag.
Mais nii baax na.
Yow laal sànq damaa ngi gis ngay laal sa bakkan.
Man nag lu ne laay def sa waay. Di may sëkk rek. Di sa. Yi mooy tax doo corona.
Affaire bi gis nga boo koy laal nii sa loxo yi di sete.
Di may neex su la bët yi loo bi ëppee.
Antiseptique lañ koy wax.
Wóoy.
Daa mel ni Moussa bi ñëw na gars yi. Waay, 100 000. Waaw, ndogu li day neex waay. Nga ni ma.
Lii la sax envoyé naa ko pare.
Lan?
Jox ma.
Ah, déedéet.
Envoyé. Yow kay ñun dañoo war a jox. Envoyé kay ñun 100 000 francs.
Lii dama wax de, lii ma xool.
Man dépôt laa.
L'adresse la wax.
Déedéet, dépôt laa def.
Dépôt.
Waaw.
Waaw.
Kon maa ngay dem.
Yow ay boo jot taxawal fii mu jox ñu suñu xaalis bi la ñuy jéem a
Dépôt.
Yéen kay yéen a may jéem a noonu.
Man kay loolu duma ko fi xaar. Dépôt.
Dépôt. Sa waay da ngay dem.
Sëñ Mor.
Waaw, yow sa waay. Waaw. Waaw.
Waaw.
Ah, kii kan la? Sa waay, yow lan la?
Ñaan ñi may jëm bu ma defalee leen.
Waaw, léegi yow teg ñu sa loxo bi.
Déet, Ada, yaa ngi jaawale affaire yi de.
Déedéet, boo ngeen
Ada, Ada, expliqué, eh, su waay, eh, dégg nga, amal leen la wax. Amal leen la wax, yaa ngi dégg. Ada, expliqué yow, dégg nga.
Man dama ne dañoo ñëw fi ne Daa ko leen war a kii yónnee xaalis.
Waaw.
Bu yónnee leen ba pare.
Waaw.
Léegi may laaj sama xaalis, ñu ne ñoom lu leen la ñu jox. Ñu xaar ma jox leen.
Yéen.
Te envoyé naa leen 100 000.
Yéen xamoo leen woo sax.
Sama waay bi ma woo.
Sa waay bi, sa ban waay?
Ki ma woo retraite la woo.
Est-ce que xam nga ki la woo yow?
Sa waay defal naa.
Yow laay laaj ba xam ki la woo, xam nga ko wala xamoo ko?
Ma woo. Kooku di ko wax gagné naa Orange.
Waxal ak Mathieu, man léegi man waxuma la Mathieu, waxal ak Mathieu, waxal ak Mathieu.
Waaw, sa waay da ngay woo sama waay. Sa waay moo ñu woo mu wax retraite.
Waaw.
Retraite la wax de.
Maa lay déglu bu baax.
Yaa ngi dégg.
Waaw, maa lay déglu.
Waaw, ko jël wàññi ko. Yaa ngi may woo.
Demal sa waay,
Sa waay di ma kan fan loolu yóbbu ma.
Yow sonal na Mais Ada, yow tamit loolu noonu la mën a dalee.
Waaye sama xaalis nag.
Yaa ngi dégg chaque jour li am ci war yeeg yooyu noonu. Waaw, war ngaa mën a def attention.
Retraite de la wax, retraite.
Ah, ñi dañ leen arnaqué, arnaqué yi ñoo leen arnaqué. Yéen ngeen yow nit ci àdduna, yow xam nga ko.
Man maa ngi jógee côté boobu.
Ay ngaaga yu bon nekk fii naa.
Waaye bul wax loolu Di nga am sa doole di def
quoi. Dof waay. Ngay fay de, ngay fay.
Waaye bu loolu waa di nga am sa bopp. Sa waay. Di man ma waa. Sa waay di fa am doole de. Waaw, sa waay, loo def nii yow? Nga nekk sa téléphone ba fekk sama waa ji. Xam nga ni du yoon. Li nga def du yoon de. Baal ma àq di fa am fii. Ñu am suñu problème, lijjanti wuñ ko, ngay ne fi naan baa nga ko am. Kenn du laa baax.
Tànk bi la bàyyi, bu laal, bu laal, bu laal.
Bàyyi loolu. Bu laal, bu laal.
Bu laal, bu laal, bu laal, bu laal. Saa loolu jégal, jégal boobu, dama ci boutique bi nga jënd ndox, forcé ma ko. Naan.
Baa nga fay 100 000 francs, dañoo am bor.
Lii doon rek, lii doon rek, rek may fay.
100 000, dañoo am problème.
Dama ko génn, génn ko ma versement sax waay, jàpp ci waay ngir
Jéeri, mais wax nga naan ndox, ndox, ndox pour lan?
100 000, 100 000 francs yi bay baax.
100 000.
Waaye man damaa sonn nag, koor gi dafa xaw a métti.
Waaye ndox lay la.
Waaye jëlal, jëlal ndox, forcé ma ko ma naan.
Jéeri, sa mbaxana bi, sa mbaxana bi. Sama ndey, sa waay sonn nga.
Jàpp ko bu mu dem la, jàpp ko, jàpp ko. Eh, bul dem.
Ñu ngi koy jox ndox mu naan ndox.
Bul dem, bul dem, bul dem.
Wala nga fay 100 000 francs, ñu fay borom bor yi. Ñu am problème léegi léegi.
Dama jëli ndox nga forcé ko ma naan.
Jëlal ndox. Jëlal ko ndox. Ndox. Ndox ngay dem, ndox, gaawal.